Auzu billahi min asheytaan rajimi. Bismillahi arrahmani irrahimi. La xawla wala quwwata illa billahi aliyil azimi. Fa sayakfikahum allahu wa huwa samiul alim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yasir lahum bihi lasi ta'assara fa kullu ma yasartahu tayassara. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Comme nin ko baaxoo def saa su nekk, tey ñu dikkal leen ci lu yéeme lool ba jéggi day wa. Waaye laata loolu ñi wax ni ñi gan ci seen bi nanu abonné tey partage vidéo yi. Ki mën a enregistré na enregistré, kiy bind na jël bigam ak fooyam te déglu ma, te di ko zem tey partage vidéo yi. Kontaan ci yéen moo tax ñu génn leen secret bi ak bég ci yéen, di leen ñaanal ku ko jëfandikoo yal na ko suñ borom barkeel te defal la ci lu kawe sa njortu. Ñu fàtte ne la ma waxoon rek mooy nungu ak gàntal ci suñ borom rek la nekk, nekkul ci ñun. Nun leen war mooy gëstu secret ba am ci lu ñu wóor ba xam ni wér na, ñu indil leen ko. Waaye nag la cay nungoog la cay jariñ ak la cay gàntal lépp suñ borom la nekk, nañ ko xamee noonu. May wax ne nag képp koo xam ne da ngaa bëgg di jëfandikoo alxuraan, moo xam da ngay werd tur yàlla, moo xam ngay werd loo xam ni turu rawxaan la, wala moo xam sax ñi nga xam ne werd turu jinne. Waaye werd moom li gën mooy istixfaar wala salaatu ala nabi boo man, wala turu yàlla woo xam ni wono xam na bañ a doon turu jinne. Ndax ñaari turu jinne day indil ak lor, wala muy la indil baraana waaju nekk ci mbedd mi di waxtu te da doon xëcc lu ko ëpp doole, muy yenn turu jinne yi nga xam ne dafa xaw a diis. Te jinne moom am ko amul benn njariñ, ndax loo xam ne moom boo ko amee ala kulli xaal day mujj war la rek, ndax booy soqi ko bijaaw rek moo commencé laa war. Jinne yi jullit nag moo jafe, ndax jinne yi jullit moom ñun ñooyam rek, ndax suñu borom dana maa xalaqtul jinne wal insi illaa liya'buduuni. Kon yeneen yi nga xam da nga koy am mu lay indil xewal yoo xam ni ak dina jëfandikoo loo xam ne lislaam nangu ko, kooko du jinne jullit, jinne yéefar la, comme ni ne amee ci doomu aadama yi. Jinne jullit nag moom li sa lislaam di bañ moom la lislaam di bañ, ndax yéen a bokk rek. Moom doo ko sant loo xam ne lislaam nangu ko mu di ko def, déedéet. Kon nanu sax ci turu yàlla, surtout istixfaar, na ubbi wërsëg, dana naatal suuf si, naatal sab xol, da defalu njaboot ak alal ak tex ak àdduna gu àllaaxira ak àjjana, suñu borom moo na ko wax. Kon istixfaar mat naa bari. Amoon na mu am solo ma ci joxe woon boo xam ni baraa na ñoo xam ne ña ngi may woo dema si jaajëfal, ndax secret bi ni mu yéemee doy waar gum doy waar, ndax ñoom xam nañ ko bu baax a baax. Mooy 2225 ma jumul, xam nga 1225 yi ma joxoon, ku tab vidéo yi di nga ko gis. Istixfaar bu yéeme. Waaye tey ndeysaan ñi indi leen Ummu Muusa, Ummu Muusa bu wér, Ummu Muusa bu wér a wér. Defe naa am na ko ma ko doon laaj. Nan ko déglu bu baax a baax a baax a baax mbokk yi. Képp koo xam nag da ngay wér du tur yàlla ak sell rek moo la war. Man nag la ma waxoon rek, billahi lazi fas yéene leen indil lenn loo xam ne bii daan ciy dagg dara wala ñu ciy bàyyi dara. Nin ko xamee nu leen koy indee. Xam-xam nag dafa wuute, ndax mën ngaa yor lii, kii yor lee, bi nga yor kii waxee nii ba keneen yor mu waxee nee, mu am différence. Waaye li ci am solo lépp mooy sellal gi. Kon nag li ñu yor rek la ñuy mën a wax, xamuñu nag keneen la mu yor nu mu koy déggee. Waaye lépp luñ fi indi daal duñ ci bàyyi dara wala ñu ciy dagg dara. Moom képp koo xam ni chaîne bi abonné nga ci di topp suñu vidéo di nga ci gis njariñ incha allahu rabbi. Di jaajëfal mbokk yi nga xam ni seen vocal yàgg na lool ci machine bi. Damay dimbali rek di woote appel direct, ñaara nag ñi woote te doon jot. Ñoo ngi koy tub bu baax a baax. Bu amee rek danoo nekk ci ay yitte yoo xam ni danoo nekk ci téere yi di jàng wala ñu nekk di bind, loolu moo ko waral. Waaye ñu ngi koy jéggalu mbokk yi bu baax a baax a baax, bu mu tax nag ñu découragé wu, ndax nun yéen rek lañ fi nekkal. Vocal yi ci machine bi nag xam naa ne bari na bari goo xam ne ñun mën noo xam lépp ba di ko liir, moo tax woote appel yi moo direct moo gën. Bu dee appel WhatsApp bi nag nan koy bàyyi ak ñi nekk réew ma, Te képp ku ne Sénégal ngay woote appel direct, appel normal. Mbokk yi, faidatu Ummu Muusa bi mooy bu doy waar. Nii las koy liggéeyee. Bu dee danga ko bëgg a saxal, da nga bëgg wërsëg wu yaatu lool ak ay may ak barke wala mbooloo, dina mujj sa kër na mel ni marché. Boo ko saxalee dina mujj sa kër na mel ni marché, te di nga am ay may bàyyi ko sa borom yoo xam ne xëy bu lay doon sa digganteeg sa borom. Xëy bu nag mooy loo xam ne suñu borom moo la koy baaxe. Ñaare mbir di bëgg a xew mu wax la ko, wala mbir nar dal sa kaw suñu borom baaxale ko ci gént, wala ngay tëdd di xam ci nit ki loo xamante ni bi xamoo ko ci boppam. Ni ñu koy liggéeyee moo di gannaaw jullik farata gu ne. Loolu ngeen gis ci emaasi mooy tur yi. Tur yi mooy yaa ahtamun, yaa ahtamun, saqakun, xalaun, nasir, yaa waliyu, yaa latiifu, yaa waajidu, yaa jawaadu. Ma bamtuwaat ko: yaa ahtamun, saqakun, xalaun, nasir, yaa waliyu, yaa latiifu, yaa waajidu, yaa jawaadu. Kon ñu dem ci niñ koy liggéeyee. Yow mi ko bëgg a saxal, dañu koy liggéeyee moo di gannaaw jullik farata gu ne nga sikkar ko 70 70, juróom-ñaar yoon nga koy sikkar ginnaaw jullik farata gu ne ba mu mat 14 fan, ba mu mat 14 fan ginnaaw jullik farata gu nekk: tisbaar, timis, takkusaan, gee, suba, ba am 14 fan. Bés bu nekk nag nga koy sikkar 70 yoon, maanaam ba tey 70. Bu 14 fan matee ci gannaaw jullik farata gu nekk nga def ko ba 14 fan yi mat. Léegi na nga koy door a saxal bés bu nekk 70, 70 yoon. 70 yoon boo ko may def di ko def suba, suba 70, ngoon 70. Loolu moom bëriwul te baatit bëriwul. Maa ngi ñaan ñëpp daal ku si nekk na ko saxal ngir jëmi suñu borom, waaye nag saxal gi na ànd ak sell gu mat sëkk. Mu ni boo ko defee da nga mujj sa kër dana mel ni marché ci mbooloo. Bu dee mbooloo nga bëgg, Yàlla dana la dikkee wërsëg wu yaatu ak i may ak mbooloo moo xam doon sant ñu def ko, ak barke ak may yoo xam ni sa diggante ak sa borom la. Bu dee ni ñu ci fajee xaajo, moo xam ku bëgg aajo la, aajo jëm mën a am, wala nit ki diis ko ko, moo xam kii lijjanti kayit, ki bëgg a tukki, ki bëgg passeport wala visa, ki bëgg am place bu mu liggéeyee, ki nu dàq mu bëgg a delluwaat, kiy def bac, kiy def concours police, bépp aajo boo xam daal am nga ko, nii lañu koy liggéeyee ci wàllum xaajo. Bu dee ci wàllum xaajo da ngay di ko saxal sikkar juróom-ñaari waxtu. Baat yooyu ma waxoon mam ngay sikkar, bu dee aajo la la nit diis wala nga am sa aajo, 7 waxtu si nga koy sikkar, maanaam tisbaar, takkusaan, timis, gee, suba, tisbaaraat, mu daal di mat 7 waxtu yi si nga koy sikkar. Ñaata yoon koy sikkar ci wàllum faju aajo? 313. 313 noonu leen ko ci fajee ci wàllum xaajo. Bu dee koo xam dafa am aajo bëgg mu faju ak aajo ju mën a doon, mu ni boo ko defee aajo ju mën a doon, la moroom dana la ko fajal faj gu gaaw goo xam ne doo am benn coono, incha allahu rabbi. Mbokk yi, secret baa ngi noonu. Seen mbokk, seen xarit Serigne Saliou Sarr mi ngi jaajëfal ñëpp, den ñaan suñu borom defal leen ci barke ak tawfiix ak ijaaba ci barkeb Seydina Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.